Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaye tey dañuy dugg ci nit gu tedd, di xalifa ci yenante bi sallallahu alayhi wa sallam, di jàmbaar ci lislaam, koo xam ni ñépp a ko xam, muy Sayyiduna Umar, Umar ibnul Xattaab. Mbokk yi, léeg-léeg sax di nga dégg ñuy nettali Umar balaa muy dugg ci lislaam, taxawaayam bi mu amoon ci jullit ñi. Waaye léeg-léeg du am solo, ndax nit mujjam rekk am solo, njëlbeenam amul solo. Bi ci topp mooy xoolal li mu def ci lislaam ba Yàlla teral ko, teralee ko li mu ko teralee, nga jéem a roy ci loolu ba Yàlla teral la yow tam. Moo gën ngay nettali loo xam ni nit du ci defaroo. Waaye Umar ibnul Xattaab jékki na bés xoolaat système Màkka ni muy doxee, gis ni secteur yépp a bloqué, ndax bis bu yeewoo lenn rekk nekk ci Màkka actualité, mooy jëkkër xuloo na ak jabaram, ndax kii jullit la, kii du jullit. Sang xuloo na ak jaamam, ndax kii jullit la, kii du jullit. Baay xuloo na ak doom, yaay xuloo na ak doom, ndax kii dugg na ci diine, kii duggul ci diine. Nit ñi toppa ci loolu, toppa ci loolu. Ñii ñu ngi leen di dóor, ñii ñu ngi leen di tëj, ñii ñu ngi leen di rey, ñii ñu ngi daw di génn dëkk bi. Système Makka yépp a taxaw, commerce bi taxaw, agriculture bi taxaw, ndax léegi lenn rek mooy actualité: l'islam, yéeféer. Ci li ñuy yendu, ci li ñuy fanaan, grand place yi, kër yi, néeg yi, kaaba ga, fépp loola fa nekk léegi. Bu ko defee Makka bloqué complètement. Umar nag volontaire moom ci boppam ni il fallait que mu débloquer système bi. Te nu muy débloquer système bi, moom nu mu ko xalaatee mooy il fallait que mu éliminer yenanta bi, ndax gëm na ni yenanta bi moo indi blocage système bi. Moom loolu la gëmoon ci jamono jooju, ndax moo indi diine ju bees ba tax ñii gëm, ñii gëmuñu, ba Màkk yépp a jaxasoo. Waaye noonu la mënoon xalaatee ci jamono jooju, parce que boobu xolam tijjeekoogul ci leer. Waaye bu mu demee ba xolam tijjeeku ci leer nag, comprendre na. Léegi bés mu génn këram, wàkkoo jaaseem, wuti ji yenante bi. Lu tax? Parce que nee na dafa bëgg a débloquer système mu Màkk, te pour mu débloquer système bi, il fallait que mu éliminer sallallahu alayhi wa sallam. Mu dox tuuti, dajeek benn góor gu tudd Nuaym. Nuaym ni ko: "Yabna Xataab, ni ma la gisee tey moom wóote na ak na ma la daan gisee. Tey danga tàng, danga génn ak xadar. Lu xew? Sa kanam gaa ngi saxaar." Mu ni ko: "Dama bëgg a dem ci yenanta bi, éliminer ko benn yoon pour système Màkka bi mën a avancer, ndax lu jig njaag mooy njaag, li fi nekk yóbbu moo ko fi indi." Nuaym mu ni ko: "Ah." Mu ni ko: "Waaw." Mu ni ko: "Tee ngaa dellu ci sa waa kër, nga xool ci li ñu nekk, ndax gëm naa ne sa waa kër am nañu dugg ci biir diine Muhammad." Umar ni ko: "Man, sama waa kër?" Mu ni ko: "Waawaw, sa waa kër." Mu ni ko: "Ñan la?" Mu ni ko: "Fatima sa rakk ak Ak boroom këram bi nga xamee sa doomu papa bu ndaw la, muy Saïd. Ñoom ñaar yëpp ñu ngi ci biir diine bi. Umar di bëgg a dof, ndax xalaatul woon waa këram ñemee nuñ ko ñemee bu ñuy duggee ci diine te duñ ko ko wax, surtout maa rakkam. Bu dee jëkkëru rakkam sax mën na comprendre, waaye rakkam. Asmaan ak suuf jaxasoo ci boppam. Mu wàññeeku nag ci lu gaaw, dellu wuti jili këru Saïd. Ba mu demee ba yegg ci bunt bi, balaa muy fëgg, mu dégg baatu Alquraan, Xabaab di jàngal Fatima mi di rakkam ak Saïd mi di jëkkër, mu leen di jàngal Alquraan. Xabaab di leen jàngal. Umar taxaw ci porte bi di déglu diir, mu fëgg bunt bi ak doole ak baatam: "Ubbi leen bunt bi." Ñu dégg baatu Umar. Xabaab moom, comme ñemewul woon Umar, mu daw làqatu ji, ndax xam na ni comme moom Umar bu ko fa fekkee moom da koy lem rek. Ah, Fatima ñoom denc fooy bi ñu yoroon, dem ubbi bunt bi. Xabaab moom daw làqatu ji balaa ñu koy lem. Umar dugg ni leen: "Li ma dégg lal la?" Fatima ak Saay tontu ni ko: "Li nga dégg lal la? Déggoo fi dara." Mu ne: "Dégg naa baat bi ma xàmmewul, ay jàng yi nga xam ne xaw ma ko." Ñu ne ko: "Loo dégg? Déggoo dara." Mu ne: "Jox leen ma fooy bi ngeen yoroon bi di ko jàng." Ñu ne ko: "Nun yoruñu dara." Umar tëgg mbéj Saïd ci tàngaayam ba, xam nga moom dafa tàng ndeysaan, dóor ka mbéj ndeysaan. Soxna si di Fatima ñëw di défendre boroom këram. Umar fëggaale ka mbéj moomet ndeysaan. Nga gis nag bakkan yi di bore, bakkan yi di nàcc. Fatima ni ko: "Bu la neexee de nga rey ñu Umar, waaye nun gëm nañu Muhammad ba pare, te nga rey ñu moo nu gënal ñu dellu ci ginnaaw, te duñ ci mës a dellu ginnaaw. Bu la neexee nag, lu la neex nga def, lu la neex nga def." Umar toog, toog, toog lu yàgg ndeysaan. Yàlla def mu defaat prise de conscience, xel mi dellu si, mu dal. Mu ni: "Waaw, abal leen ma li ngeen doon jàng, ma xool lan la, ma xool lan la Muhammad wax ci biir." Fatima ni ko: "Duñ la ko jox, ndax suñ la ko joxee nga xotti ko." Mu ni: "Waat naa ko ci Yàlla moom bu mu gëmoon." Mu ni: "Waat naa ko ci Yàlla boobu, duma ko xotti." Fatima gëm na magam, gëm na Umar, ndax xam ne du nitu caaxaan. Waaye nee na ko: "Dum la ko jox parce que doo jullit, te lii Alquran la, te Alquran ku dul jullit bu boobaa sobe nga, te Alquran ku laabul du ko laal te laabu." Boobu nag la Umar wax ni: "Waa léegi jàngal leen ma, ma dégg, ma xam la ci nekk."